Duñu faju, amuñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gont, dañoo sonn. Macky Sall lañ bëgg mu may jàmm. Suñu espoir, suñu yaakaar mooy kan? Du Ousmane Sonko. Tey dañu wàcc ci tali bi, amul góor, amul jigéen. Nañ ñu rey waaye ñu yaatal buntu prison yi, ñoo ngi ñëw. Sonko ci biti wala ñu ñëw ci biir.
Marshal à la
Macky dégage lañ wax, yaa ngi noon nag soo ba ngoon dëkk dictature, démocratie nag du fi jóg. APR këru dem te yaa ngi gis li xew sa dëkk. Président génn wax ci da nga tiwte rek on the shit. Ñaata bakkan dee ci ay homme de tenue ñooñu rey, yoro kaaraange kay yaa gën a bon ci njiitu réew. Kumba su amul nday kenn du ko wal walaay bi laay. Der bu ñuul na ankay, sa xol bu ñuulee yaa ko opté. Maa def fakka yéen ñëpp ay dem dëgg di yeewa pale. Président laaj nga ndëppal képp ku la ñaan nga dëgg sa tànk fi nga doon wàdd dem wuti Tuuba ñaani njekk. Macky salte nga lool te bu doon tey duñ la voteel. Xeex bi jeexagul nag fii ak abuloo ñu suñu pale. Lii de ñaaw na lool, suñu dirigeant yi gàtt xel. Antoine Félix Diome yaa gën a bees sax grand p discours immature bi ñu bëgg a bàyyil jox ko ñes régime yëpp nga coob te mosoo suur nag yaa di prox. Idi jaay na ngoram dem dëkk di coow ci gaalu dem. Aline Badara Samb yaa gën a bon ci préfet yëpp. Rest in peace ñu dee képp ku si ñàkk jàlle nañ la sargal jigéen 8 mars ngeen rey ci gel bi ñaari bal. Police aaratuñu ba nga demee xaaj ci fetal dóor nervi góor jigéen da nga jaay sa ngor ci kenn góor sikkim lakkandoo ñaaxarañ loo yow mato góor mbuumu njaam gi dog na.